Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal Fall, 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Waaw, sama vidéo yi ngeen di dagg nag, bàyyi leen ko waay. Man ba ñu ma kenn ko tasaare sama vidéo, ndax man li may wax leer nañ la def. Voilà, li may wax moom dafa leer nañ ni mi di. Voilà, sama vidéo yi ngeen di dagg, application yi ngeen koy daggee wala logiciel yi ngeen koy daggee, yooyu yëpp xam naa ko. Voilà, man moom nekkuma fii koo xam ne ni damaa xëy xëy rek ni cëpp rek ci internet bi. Man damaa jàng ci internet. Waaw, damaa jàng ci technologie, xam li technologie, jàng communication, xam li communication, dem ci réew Maghreb yi, xam bu baax. Voilà, sonn ci lool, ñëw nag, voilà, di wax ak jaam ñi. Voilà, lii am nattu la, Yàllaa ñu ko teg. Faaw rek suñu mission ñu matal ko. Ñun suñu empreinte danañ ko marqué, incha Allah rabbi. Jamono yàggut, àdduna du dara. Voilà, àdduna moom du dara. Voilà, mais marqué sa empreinte rek, li nga war a wax, wax ko rek. Suñu borom bu la nattoo ci wax, voilà, da nga koy nangu tax xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye xam naa ne daal sama vidéo yi nag, ku ma ci dóor ay réclame, bu fekkee maa ngi koy gis seen vidéo, daa leen dóor ay réclamation, daa leen signalé de. Voilà, ku mën a dagg nag yóbbu ci TikTok bi, daggal yóbbu ci sa TikTok, sa continue. Voilà, waaye daal xam naa ne moom internet dama koy jàngale, ndax yor naa, voilà, yor na chaîne boo xam ne dama ciy jàngale lan mooy internet. Voilà, te njàngale moo xam ne ci wolof la. Voilà, pratique lañ koy def, amul lii xaw ma ni nga ko waxee, voilà, ni nga ko déggee, li nga wax ci français, anglais, déedéet. Ay wolof yu leer nañ la ñuy wax, dañuy pratiquer. Voilà, koy jàngale internet nag, xanaa internet wax dëgg Yàlla, te ñun moom côté bu baax bi rek la ñuy jël. Voilà, côté yëpp nag bari na ci, côté bu ci nekk am na luñ ci xam, waaye côté bu baax bi daal la ñuy jël, ndax dañ ciy jaamu Yàlla, leer na seen bopp. Kan sama vidéo yi bu ngeen ko daggee, na ngeen ci def lu ma xam. Voilà, bu dee dagg vidéo rek moom ci man mii la dëppee. Voilà, kon boobu loolu xam leen ko bu baax, dégg ngeen. Voilà, ba ñu ma kenn jël vidéo yi. Voilà, ku ko yóbbu sab seen nag di bëgg koo monétiser, naa la signalé de, ndax dama koy monétiser comme yéen. Leer na seen bopp yi. Voilà, ñi xam monétisation laa wax nag, ñi ko xamul nag man wax dëgg Yàlla, bu ñu duggee ci internet wala ñu ñëw sama formation bi dinañ ko xam. Voilà, sëñ Cheikh Thioro, xam nga dëgg moom daa metti. Dëgg moom foo ko yëkkatee rek day metti ci ñi nga xam ne nii daanaka waxuñu dara ci ak dëgg. Xam nga dox ci leer daa gën a neex dox ci ak lëndëm. Jub jubal daa neexut nag. Voilà, parce que ñu baree bari buñ sañoon jàll ci ak ndëngate rek la ñuy dox. Te maanaam di wax ci kaw ak dëgg dafa gën di wax ci suuf ak dëgg, wax dëgg fa Yàlla, ndax àdduna bi kat noonu lay doxee. Boo gisee tey di wax ci kaw ak dëgg gën, mooy ñi nga xam ne chaque jour dañuy dox ci ak lëndëm wala dañuy dox ci ak njubadi, bu ñu déggee sa dëgg yooyu mën nañ la cee roy. Moo tax di ko wax ci kaw daa baax, di ko wax ci ay nekk wala di beru di ko wax wala di jëw di wax, déedéet. Wax ko ci kaw pencum ndaw réew ma, xale nga la la fa yóbbu du n'importe, da nga ko liggéey. Voilà, kan li nga war a wax, wax ko. Voilà, boo ko waxee ba pare nag, faaw ñi am nuñ waxee ñii, kenn ku nekk na nga ko gisee, kenn ku nekk na nga koy jàngatee, dañ leen koy nungul te xam ne àdduna moom noonu la baaxee woo. Waaye en tout cas daal, sëñ Cheikh Thioro, wax dëgg fa Yàlla, chaque jour saa su nekk gis nañ ci comportement am, ci ay waxam, yar gi ak teggin gi, daanaka mën naa ne wax dëgg Yàlla loolu rek am njàngale la. Te xale bu ndaw la, macha Allah, mi ngi liggéey di liggéey bu baax a baax. Voilà, nañuy jàppalante te kenn ku ci nekk xam ne nag fi mu toll nii leen naan liy jot jot na. Xam nga, wax dëgg fa Yàlla, plateforme yi ñuy indi ñun dañ ciy guerre. Man da yàgg naa koy wax 2022 ba léegi maa ngi koy wax, sama vidéo yaa ngi ci internet bi. Maanaam au lieu que ñun ñu jéem a créer suñu yëfi bopp yoo xam ne ñun ñoo koy moom, nekk ci loolu noonu pour ñu bañ a am jot. Voilà, waaye dañuy nekk ci ay ndaw ñoo xam ne nii seen dund gi yëpp dañ koo xeex, seen dund gi yëpp dañ koo sacrifier, seen dund gi yëpp, voilà, dañoo bëgg a feeñal li nga xam ne moo nekk ci ñoom, ñu nekk ci loolu. Te ay ndaw lañ, voilà, ñu nekk ci loolu ba Yàlla defal leen loolu. Léegi nag nga xam ne ñun ñoo leen yónni, yóbbu leen fële na le ca, voilà, Assemblée nationale ba, ñu taxaw ca digg Assemblée nationale ba wax ay dëgg. Ñenn ñi nag ni maanaam loolu noonu moom faaw ñu dévier ko, faaw ñu indiwaat beneen version boo xam ne nii wax dëgg Yàlla pour lëndëmal xeli nit ñi ak ya ci aju. Loolu wax dëgg fa Yàlla taxul Sénégal dem.
Taxul Sénégal dem. Mën nañoo nattale sax njuumte la wala lu mu mën a doon, wala xëy na mën naa am li mu wax noonu rek la ko mën a waxee, ñu nungul ko ko, ñu jógee foofu dem ci leneen. Waaye dañ cay nekk ndax am na ñoo xam ne nii mooy li ma wax rek, seen toog muy dox googu nga xam ne dafa amatul, nga xam ne ni loolu fi mu toll mën nañ caa jaare jàpp ne maanaam loolee leen dal noonu sëñ Cheikh Thioro leen ko def, te sëñ Cheikh Thioro tegu leen ko. Nit dafay am lu muy indi àdduna, Yàlla indiwuñu fi rek ngir ñuy seetaan wala maanaam ngir rek ñuy topp ci ay nit, voilà lu mu wax ñu saboote ko di jéem a indi yoo xam ne wax dëgg Yàlla nekkul di wax loo xam ne ak di lëndëmal xelu nit ñi ak xam nga di réeral nit ñi, loolu Yàlla indiwuñu fi loolu. Tubaab yi xoola occidentaux yi fexe nañ ba créer ñoom ay WhatsApp, créer ay Facebook, créer ay TikTok, dajale ñu ca nag ñun, dajale ñu ca ba maanaam kenn ku ci nekk yaa nga ca ubbi ci sab compte di sa wax lala saf. Nga xam ne tey ji buñ xëyoon xëy ne war a WhatsApp dañ koy tëj, nga gis ñoo xam ne bu ñu añee dootuñu reer, bu ñu reeree dootuñu ndekki, ndax am lu leen metti, ndax groupe WhatsApp bi lañ koy tëj. Voilà, kon loolu dangay xam ne kon occidentaux yi ñun wax dëgg Yàlla ñooñu moom fu leen neex lañ ñuy diri yóbbu. Tey jii li ñuy wax yëpp ci groupe WhatsApp yi lañ koy jàllale, li ñuy wax yëpp ñu ngi koy jàllale ci groupe bi, amuñu benn plateforme ñun. Nga xam ñoom buñ xëyoon xëy ni dañuy tëj seeni plateforme wala ñoom day yem ci seen bopp ñoom, ñun ñu génn ci ñun ñi nga xam ne ay africain lañ wala ay sénégalais, dootuñu ci dugg. Bu boobaa da nga gis ñoo xam ne ni bopp dana leen metti, te loolu yëpp ñoo ko teg suñu bopp, ndax ñun lañ waroon a créer, lañ waroon di xalaat, lañ waroon di indi, lañ waroon di voilà composer pour defar ko mu nekk sunu moomeel. Ndax àdduna bi noonu lay déroulé, parce que àdduna bi fi mu toll nii bu ñu demee ba ci kanam kenn ko ci nekk la nga moom ca ngay fas yéenoo jariñoo, parce que foofu la àdduna bi jëm. Voilà, waaye nit ñu baree baree bari xalaatuñ loolu noonu, jàpp nañ ne daal moom lii nga xam ne moomeeli jàmbur lañ, ca la ñuy nekk ñun di ca guerre, di ca sànnante ay xeer, voilà, di ca vilimandante, voilà, di ca saboté, voilà, nga xam ni maanaam ndaw ñi nekk fii sax jéem seen kéemte lay kattan ba fas yéenee indi li nga xam ne mooy ak dëgg, duñ leen ko nangul, parce que ñoom soxlawuñ ak dëgg. Chaque jour rek, saa su nekk rek dañuy bëgg di raayalante ak di voilà, te loolu doxalut am réew. Voilà, réew mi fi mu toll nii liy jot jot na, voilà, dëgg rek, jub jubal jubbanti, nañu dox ci li nga xam ne moo di xam-xam, nañu fexee composé, nañu fexee dajale ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lañ, ñu jàppale leen wax dëgg Yàlla, ndax temps ak espace dafa amatul. Voilà, kon yaakaar naa ni liñ naan occidentaux yi moom fi mu toll nii dañoo takk buum ci sunu baat yi, buñ ko nangoo buñ ko nangoo di ñu diri fu leen neex lañ ñuy yóbbu, fu leen neex lañ ñuy jëmale. Voilà, ndax xam nga wax dëgg fa Yàlla ubbi sa compte ci WhatsApp bi nga xam ni moomoo ko, wala ubbi sa compte sa TikTok bi nga xam ni moomoo ko, voilà, ubbi sa compte ci yeneen i plateforme yi nga xam ne ñun amuñu ci dara, ñi ciy jéem a ko su néew di ci créer ko su néew am nañ, waaye xoolal dañ leen a bàyyi foofu noonu seeni application, jéemuñu leen may doole. Nga xam ne yow boo taxawoon présenté wu sax ni application bi maa ko defar, dañ lay xoolaat, te loolu waxoon naa ko ci 2022. Ñun daal li ñu am mooy li ñu moomu la ñuy dem fekk ko fa mu nekk, ñu dem mel ni ku ko moom nag, voilà, di ca créer ay groupe WhatsApp ak voilà, naan fii ku fi nekk da ngay wax ci lii ak boo wax ci lii ñu rocc la, mu mel ni mbir mi moom rocc ak roof la.